Sunu Live TV.
Mbokku site internet Suñu Live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, sëy ba daal dinay tas diggante Macky Sall ak ki nga xamante ne nag moom mooy Thierno Ibrahima Fall. Li ko waral nag, kii di président Macky Sall rek dafay ruumandaat ngir am candidat, ngir nekk candidat ci élection présidentielle yi ñu doon. Ma waral ki nga xamante ne nag moom mooy Thierno Ibrahima Fall nag maire ba futu rek jamono ji, moo tax mu daal di démissionné nag. Ñu fàttali na nekkoon na directeur général bu Agence de presse nationale. Moom nga xamante ne nag moom mooy Thierno Ibrahima Fall nee na kii di Macky Sall nag mënta am ñetti mandat yoo xamante ne rek yu tegaloo la. Waaye nag lenn rek naqari na ko ci Macky Sall, maire yi nga xamante ne rek jamono ji mu ngi leen bëgg a def ab nervi ngir ñuy xeex ak population bi. Mu mel ni rek kii di Macky Sall nag respecté wul benn yoon yi nga xamante ne nag moom mooy askanu Sénégal, ndax tax nag moom mu daal di démissionné ci boobulee poste. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangooy RFM, du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci safoo bi. Bu leen fàttee abonné ba saale cloche de notification ngir amaat yeneen info. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.